Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Fan yi suñu gisee ak yéen bariwul, ndax Yàlla dafa dogal ñu xawoon a randu tuuti. Bu ngeen gisee sax décoru vidéo tey bi, xam ni nekkuñu ci fi ñu ko daan defee, waaye nag soriwuñu leen, ndax li ñu bokk moom du jeex mukk, muy Sénégal, di suñu diine, di suñuy valeur. Loolu moom lu ci xew, bu fekkee ne jot gi mayee na ko, wér gi mayee ko, ñu tal ko, dañ ci waslu àq. Bu ñu sañoon nag, fan yi nga xam ni moom dañoo xawoon a deltu ginnaaw tuuti, dara du fi xew loo xam ne lii luy jara wax ba ñu ko ciy wax, waaye nag àddinaa ni doxe. Ñu gis président, premier ministre génn bërki démb ak ay militant am ci kanamu ay militant am. Defe naa kon foofu militant bu daje ki mbokki militant am la. Ñu doon joxlante ay kàddu. Ba ma ko dégloo nag, wax dëgg Yàlla, su ma leen waxee dëgg, man sama fit daw na. Man loolu moo ma ci dal, xaw ma nag lu ci dal keneen. Aw ma woon jotug wax ci it, te sax bëgguma ci woon a wax. Waaye day li nga xam ne moo ci yóbbu sama fit mooy fi sama yaakaar toll, fa mu tolloon toll fi ba tey. Defe naa barki démb rek maa ngi koy fàttali, am na menn mbokk ndeysaan bu ko commenté di ma wax ne bi mu seetaanee vidéo bi ma ci defoon, jël son wu Sonkoy Jomaay def ko ci, di wax naan Yàlla bu yaakaar tas. Ba ma koy wax de boobee dëgmal ga ñu dëgmaloon élection yi moo taxoon ma doon wax Yàlla bu yaakaar tas. Yaakaar jooju nag moo fi ne ba tey. Moo tax bu ñu déggee lu xaw a jax-jaxal ay xel, dañuy tiit, ndax kat nag ñi nga xam ne dañoo bari digg, ñi bëgg diggante bi yàqu dañoo bari. Yaakaar nañ ne bu ñu féewalee Ousmane Sonko ak Jomaay am li ñu bëgg. Kon Sonko ak Jomaay, wala Sonko mooy Jomaay, wala Jomaay ay Sonko, warut a nekk ay léeb ak i lippoon ba tey jii mu nar a daanu, loolu ñuy wax tàbbi àjjana. Waaye réalité la war a doon au quotidien, ñu koy sentir au cœur de l'État, waaye di ko sentir ci réew mi nga xam ni seen mbir passé woon na mbirum état, fraternité la woon ak bokkoo ak xaritoo. Bu dee day nekk itam réalité, warul la nekk réalité buy yàqu boo xam ne bii li xewoon diggante Sankara ak mbokkam ma, la xewoon diggante Senghor ak la teewoon ci ñeneen ak ñeneen, ay cas yu jeex yu dul yu bari yu dul jeex. Wala su fekkee ne nag day dem ba waroon a jeex tey jii, lan moo ko war a jeexal? Dafa war a doon lu lay wu wóor, nga xam ni ñoom ñaar am na ci kenn koo xam ni kii sàmmontewloo léegi ak askan wi nga xam ni ñoom ñooy ndey mbill mi, sàmmontewloo ak réew mi nga xam ni ñoo la faloon. Sonko def ko wala Jomaay def ko, ñoom ñaar ñu jote ca loola teqalikoo. Su ko defee, su boobaa danañu xam ne bii teqalikoo moom bu yenu maanaa la, ndax nag askanu lëmm ñoo taxaw doon xeex, askanu lëmm ñoo taxawoon di xeex, te xeex booba la taxoon ñuy xeex, seenub ànd ñoom ñaar bokk na ci pour mu am. Ngeen jànkoonte ki jafe-jafe ak i jaar-jaar. Man mii de maa ci gën a ñàkk solo, waaye man de bu fekkee ne lii sàggan ngeen ba seen diggante bii lépp tàbbi àjjana, ragal naa ne man samay mbir dana naa tey ci yu bare, ndax damay jàpp ne nag kon Sénégal daal suñu boroom moo pareegul pour yónnee ñu yërmandeem.
Wax ji nag, ay tomb yu ndaw laa ci jël yu ma jàpp ne warees na ko mën a faram-fàcce. Loolu tubaab di wax objectivement. Xalaatewu ma ko it xalaatinu politique, xalaatewu ma ko it xalaatinu ku far fii wala ku far fële. Li ma jàpp mooy lu dox diggante Ousmane Sonko ak président Diomaye, su mënula faju ci seen biir, bu génnee ci pénc mi day yokk jote, waaye du ko faj. Leneen a ngi ñëw kon ëllëg. Saay-saay dafa bari doole, rawatina nag su seytaane dëggalee boppam, su seytaane dëggalee boppam, dugal loxoom ci mbir mi. Su boobaa nag nga ne kon àddinaa ngi tukki Sénégal. Discours bi, bi ma ko déggee man, début d'incendie laa jàpp. Mooy daal am na luy tàkk, tàmbalee saxaar, te léegi bu ñu sàgganee mu ber beri. Piège yu teqalikoo wala piège yu am problème dana am, xëy na du am, xëy na Yàlla bu mu am. Waaye lii di xeeñ de moom jëmul kër man ci sama xalaat. Bu amee nag it, dañu jàpp rek ne bokk na ci histoire Sénégal kon, ndax réew yi ngi fi woon yoo xam ne yii jaar nañu ay jaar-jaar, jaar ci ay jafe-jafe yoo xam ne yii ca nguur ga la, werante yi tëll tëll fa mu mujj. France gii nga xam ne moom mooy daanaka référence u Afrique, États-Unis gële am na fa, am feneen ak feneen. Kon a ñu jàpp ne rek bu ameet, le Sénégal tiendra debout. Mu wax nag ni dem na moom gisee président Diomaye, wax ak moom ci liy xew ci réew mi, maanaam ay kàddu yu ñu koy yàq. Loolu moom moo taxoon muy wax. Jàpp ma ne président Diomaye moo war a régler lu ñuy wax Ousmane Sonko. Kooku Ousmane Sonko ko war a régler boppam, parce que du gone gu tuuti goo xam ne gii day nekk ci biir kër, mag ñi di ko kekkantoo wala moroomam di ko kekkantoo, mag ña di ca wax bu dox seen diggante. Je ne crois pas. Président Diomaye président la, moom premier ministre la, ba pare di premier ministre fort. Am yu bare nag yoo xam ne yi moo tax Diomaye war ko ci jox cër, te mi ko ci jox yaakaar naa. Kon loolu ko naqari, su ma juumul, su fekkee ne ci waxi kàddu yu ñaaw yi ñu koy yàq, gëw ma ne Diomaye moo ko war a lijjanti. Gëw ma ne Diomaye moo koy war a lijjanti. Moom, avant d'être premier ministre, c'est un citoyen. Ba pare boole kook ndomboy premier ministre, am ak pouvoir as lëf. Su dugaloon plainte am, du yem ak plainte lu Momar Diagne bii ci Sénégal gii. Xëy na beneen réew mënoon na fa yem. Kon su fekkee ne dafa am kenn ku ko wax lu mu ko war a wax, na ko porter plainte, citation directe ci lu gaaw. Loolu bokk na ci li ko doon régler. Yoon daan ko daan bu gaaw. Kon léegi nit ñi ne kamaj. Man loolu laa jàpp ne mooy pexe mu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw mi. Te nag wax ji nga xam ne moom la nit ñi di wax, ñu leen di jàpp di leen yóbbu ci yoon, mi ngi am, mi ngi am. Su waxee ne loolu defu ko, question bi foofu la nekk. Man day nëxal na sama xel. Kon dafa mel na daf ko bëgg moom kële mën na ko te defu ko. D'ailleurs loolu la wax. Kon dafa mel na kon moom Diomaye moom, est-ce que du moo yebal ñooñu? Wala bu leen yemalul, est-ce que compliceul? Wala est-ce que loolu moom bokkul ci li nga xam ne lii lu ko arrangé la? Su dee am na de, àddina tukki na. Kon gëw ma ne loolu am na, gëw ma ne loolu am na, parce que Diomaye, jusqu'à preuve du contraire, il considère Ousmane Sonko non pas comme son premier ministre, mais comme son ami et son frère. Man de, man sama xarit ku ko tudd ci sama kanam, moom mooy dégg ñu ne maa ngi lijjanti problème ba, waaye du moom mooy dikk ne ma lijjanti ko. Déggoon naa ko fi fan yee ci ginnaaw mu wax ne lii su ma doon président, Loolu wax boobu wërtoon a jib ci gémmiñam. Waxuma ca woon parce que intéressé wu ma woon, waaye comme répété waat na ko, ndax wax na ko ne ko buñ la waxee yow ay wax nga jóg lijjanti ko, ñu jiiñ ma ko. Waaw, parce que yow yaa siiw, bayre bukki yow la topp. Te it nag il faut assumer, ndax ni mbir mi demee dafa ànd ak ay jafe-jafe. Cër bi nga am, aura bi nga am, tur wi nga am moo la yóbbee li la dal, moo la yóbbee li la dal. Su fekkee ne nag da nga wax ni moom bu ñu ko tuddee mu yable ñu régler ko, kon loolu mooy tekki ni li Macky Sall doon def moo fi nekk ba tey, wala ñooñi Macky Sall ya. Kon Macky Sall concom bi mu daan teg ci ay dossier ak di jàppalu ku ko neex, wala ay ñooñu Macky Sall di jàppalu ku ko neex ci ñu leen neexee, dafa mel ne kon loolu jógu fi. Loolu itam aveu de taille la, waruloo ko woon wax sa gémmiñ, waruloo ko woon wax sa gémmiñ. Ndax su dee Sonko, Jomaay ku ko tudd mu yónnee, te ku la tudd yow du yónnee, boobu comparaison de man tey na sama xel lool, tey na sama xel. Te nag faj gi daal yomb na. Ay nit a ngi lay def luñ la wër te def. Ci république la ñu nekk encore, yoon a ngi fi, mënees na ko saafara. Man mii waroon naa mën a saafara sama bopp, man mii amuli bokk, awma weerukaay. Waxtuma la ak yow mi nga xam ne nag tey jii yow yor nga ndomba tànk boo xam ne bii daanaka mook président ñoo tolloo daanaka. Baat bi ma dégg nag moom tiital na ma. Su ma nekkoon fa ma war a nekk, fa ma war a nekk, su ma nekkoon fa ma war a nekk, dégguma ko, comprendre ma ko. Li ma comprendre daal mooy fi nga nekk fa nga war a ne, ndax Yàlla mooy teg kenn ku ne fa mu ko war a teg. Ku ne fa nga nekk Yàlla moo la fay teg. Kon foofu mu la teg, foofu laa gëm ne fa nga war a nekk. Soo waxee nañ ma bàyyi ma gouverner, tu es le chef du gouvernement, président de la République am na, tu es le chef du gouvernement et je crois que loolu yaa ngi jouer rôle bi pleinement, yaakaar naa ko, ndax yaa ngi dem fi nga bëgg a dem, yaa ngi taxawee yi nga war a taxawee ci nguur gi. Kon loolu laa gëm ne mooy gouverner, loolu laa gëm ne mooy gouverner. Amma prérogative ya mu àndal, maanaam cër ya ak daraja ya, yaakaar naa nit loolu kenn xañu la ko. Bu dee nag cër bi nga xam ne mooy cër ba ca combaxtal la muy président, loolu moom Yàlla def na ci leneen lu bokkul ak li nga xam ne moom la ci askan wi sax bëggoon. Loolu moom mi ngi ci yeneen i loxo. Kon boo waxee ne Sénégal, loxo yooyu nga xam ne ci la Sénégal nekk, muy loxoy président Diomaye, nga ne autorité la Sénégal amul, kon ça veut dire qu'il n'a pas la poigne. Loolu itam man jàpp naa ne c'est un mot de trop. Taxawul li mu war a taxaw. Man nag personnellement, man mën naa ko wax, man gëmuma ne autorité bi des mat na, waaye warul woon génn ci sa gémmiñ yow, parce que tu es le premier ministre de cette république appelée le Sénégal. Kon boo demoon gisanteeg moom ci seen biir, war ngeen ko mën a régler, xool fan ngeen war a mën a doxal rigueur bu mat ba citoyens yi dellu ci li ñu war a nekk. Man mën naa ko wax, mais yow boo ko mënee wax sax moom nga koy waxal, waaye waroo ko ko wax. Da ngay di dem ngeen xool ban rigueur ngeen war a mën a def ba autorité bi dellusiwaat, parce que crise d'autorité nag kenn du ci tabax lu baax. Kon moom seen tuuma moom ren ak déwén avancement ci réew mi, parce que réew bu amul autorité kenn du dem. Et aveu de crise d'autorité baaxul. Mooy kon ay nit a ngi fiy def ak a wax lu leen neex, ñu bàyyi leen ci. Ay nit ñu ngi fiy def ak a wax lu leen neex, ñu bàyyi leen fi. Daanaka suñu daaneel du sori ci delluwaat assemblée. Loolu moom dégg naa ay nit di ci polémique, wax nangam nangam nangam. La ma waxoon ci Macky Sall, Macky moo waxal boppam ne man troisième mandat duma ko def, soxlawuma ko. Buntu Assemblée nationale la Ousmane Sonko taxaw, ñu tàllal ko micro, mu ne démission, sama lettre démission, wolof sax la ko wax, wax ko ci français, sama lettre démission laa déposé ci woon assemblée. Jarul guddal, c'est lui qui l'a dit. Te saa yoo xamee ne dem na ba bëgg koo dindiwaat, su boobaa la ñu waxoon Macky Sall rek, te nga xam ne moo indi daanaka njaal beenug daanoom. Kon assemblée moom Moom moo waxal boppam ne déposé na fa lettre de démission. Entre temps nag, su dee lettre ba jëluñu ko woon wala accepté luñu ko démission am wala boog wax nañ ko yeneen condition, kooku sama yoon nekku ci. Waaye daal Ousmane Sonko moo wax ci gémmiñam ne déposé na sama lettre de démission. Télévision yooyu nga xam ne nag ñoo fi nekk ci Sénégal doon lëmbe lëmbe gi yàgg na ak rajo ya, Ousmane Gueye ak Waaja Faal ak ñooñu, loolu ku ne xam na ko, ku ne xam na ko. Ak si Sen TV, malheureusement kooku moom c'est un politicien, mooy chef ba te itam da koy jël di ko jëriñoo comme ni muy doxee ci Sénégal. Waaye nag une guerre ouverte moom gaw ma ne moom baaxoon na, gaw ma ko. Loolu tere say waa Pastef ñan ñoo fay dem? C'est un petit groupe ñooy dem ci plateau télévision yi, Amadou Ba et quelques, peut-être une dizaine. Ñooñu woo leen in petto ne leen bu leen fa demati, yomb na. C'était pas jarul woon nga def une guerre ouverte, une déclaration ouverte, woon leen ne leen bu leen demati ci plateau yooyu. Noonu du waxin bu ma xam man, baaxul, parce que nag nit sa noon doo ko wax ni nga fas yéene xeex seeg moom soo xëyee ëllëg. À l'interne mënoon nga ko wax Amadou Ba, boo ko waxee mu wax ko ñi ci des, ngeen daje sax ci groupe boo xam ne ñoom dong nga koy xam. Ku leen invité ci plateau yi ñu décliner un simple mot d'ordre du parti. Loolu laa jàpp ne man moo doon xel ma. Waaye jóg daal di am ay kii yoo organes yoo joxoñ wax leen la nga leen di wax boobu façon de man dalul sama xel moom itam. Ko defee bokk yi, fii la ñu yemale suñu kàddu, incha Allah, di ñaan suñu borom rek réew mi Yàlla sotti fi ndox mu sedd, nawet barke, nawet jàmm, nawet boo xam ni benn bakkan du ci dem, courant bi bañ a maas nit ñi, ndox muy wal bañ a yóbbu nit ñi, déeg yi bañ a lekk xale yi, jaan yi bañ a màtt nit ñi, yooyi bañ a yokk ci buru bi. Yàlla may ñu nawet bu barkeel, may ñu ñu génn ci nawet beeg suñu sago, te defal ñu nawet boo réew moo xam ne mi day soqaliku. Ndax Yàlla nag bu ko nammee du ko jaarale ci gouvernement, du ko jaarale ci parti, du ko jaarale ci zircon. Su ko nammee ci na ko jaarale nam ko bëgg a jaarale. Yal na ko suñu borom def, ndax loolu suñu ngëneel ñun ñëpp, di suñu ngëneelu doom yeeg suñu sët yi di ñëw ëllëg. Ko defee daal ñu ngi leen di soññaat bu baax ci gën a moytu kàddu yi. Waxu mbooloo dafa garaaw, dafa dangereux. Bala ngay dem sax waroon nga mën a am ku la briefé, conseiller en communication, ñu wax la boo demee. Mais tëccët dafa yomb, dafa jafe, autant pour moi. Wax spontanément nii, man mii di wax ak yéen, li may wax dama koy bind tomb par tomb. Lu ma ci war a développer, développer ko. Lu ma ci xool xam ne lii waree su ko wax, dama koy noppi, parce que bugguma wax lu ëpp. Kon maa ngi ko koy conseiller moom premier ministre, ndax sama rakk la, maa ko mag, xëy na mënuma ko jur, waaye sama jarbaat la, sama rakk la. Di ko conseiller nag képp koo xam ni kii yaa ngi yeewoo ci réew mi, nga moytu sa làmmiñ lekk la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.